بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mbokk jullit ñi, ñu ngi ñëw ak yéen suñu émission at tawba, mooy tuub dellu ci suñu borom bi subhanahu wa ta'ala. Ginnaaw bi nga xamante ne nuyu leen leen di leen di wax ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu tawfiq, defal leen ko. Mbokk jullit ñi, dañoo toll jamono ji nga xamante ne doomu aadama ku nekk war na dellu ci sa borom bi subhanahu wa taala. Doomu aadama ku nekk war na dellu ci suñu borom bi subhanahu wa taala, tuub dellu ci suñu borom bi subhanahu wa taala, ñaan suñu borom bi subhanahu wa taala mu nangul ko aussi tamit tuubam. Tey li ñu ñëw di waxtaanee nag mbir bu am solo la, dafa bokk ci li nga xamante ne ci jikko jullit, mooy lan? Naka lay fexee ba mun a rafetal li nga xamante ne ay kàddoom. Mbokk jullit ñi, suñu borom bi subhanahu wa taala bu mu bindee doomu aadama bind bu rafet, dafa def ci moom ci li nga xamante ne moom mooy làmmiñ. Loolu moo tax làmmiñ boobu noonu mooy dafa tuuti ci biir gémmiñ bi, mais mbiram lu rëy la aussi tamit, ay baakaaram dafa rëy tamit. Loolu moo tax boroom xam-xam yi wax ne al lisaan hajmuhu saghir wa sha'nuhu azim wa jurmuhu kabir. Làmmiñ daal ci yaramu doomu aadama dafa mel ni moom mooy colonel bi foofu, dafa mel ni moom mooy colonel bi foofu. Loolu moo tax yéen sallallahu alayhi wa sallam di wax na ci benn xadis, mu ne ida asbaxa ibnu adam fa inna al a'daa kullaha tukaffiru lisaan fa taqul ittaqi llah fina fa innama nahnu bika fa in istaqamta istaqamna wa in iwajata iwajajna. Kon yéen sallallahu alayhi wa sallam ma lay expliqué ci xadis boobu, nee na doomu aadama su yeewoo ci suba da ngay dégg cëram ñëpp daal di wax ne làmmiñ, ah yow làmmiñ, ragal Yàlla, su fekkente ne jub nga ñu jub, soo dëngee nag ñu dëng. Loolu moo tax mbokk jullit ñi, làmmiñ dafa ni loo xamante ne si doomu aadama mun na ko yóbbee aljana, mun na ko yóbbee li nga xamante ne moom mooy safara. Mu am nag leneen loo xamante ne nag dafa nekkat ci doomu aadama ñu koy xol, dafa nekkat ci doomu aadama ñu koy xol. Kon xol ak làmmiñ dafa mel ni ay mag ak raq lañu, dañoo lënkaloo. Loolu moo tax suñu borom bi subhanahu wa taala mi wax ne ci biir alquran allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah ala bi zikrillah tatma'innu qulub. Kon da ngay gis ne foofu suñu borom bi subhanahu wa taala la wax, mu ne gaa yi nga xamante ne ñoo gëm, nga xamante ne gëm Yàlla seen xol day dal, aussi tamit ñuy tudd Yàlla, mooy lan ci làmmiñ bi. Kon mbokk jullit ñi, doomu aadama bu nekk war na fexe di baaxal li nga xamante ne, di rafetal li nga xamante ne moom mooy xolam ak làmmiñam, di baaxal li nga xamante ne xolam ak làmmiñam. Loolu moo tax yenn boroom xam mi di wax ne su fekkente ne xol bi dafa baax, làmmiñ bi baax, da ngay gis ne doomu aadama day daal di baax. Su fekkente ne xol bi dafa bon, làmmiñ bi njagas di wax wax ju bon, da ngay fekk ne doomu aadama boobu noonu du baax. Kon mbokk jullit ñi, ci benn qissa ku ñuy wax Luqmaan, nga xamante ne ku ragaloon Yàlla la, ku teewal làmmiñam la, Ba suñu borom bi subhanahu wa taala tuddee ko li nga xamante ne moom mooy saar ñu koy wax suratul Luqman. Ba suñu borom subhanahu wa taala may ko li nga xamante ne moom mooy xikma ak xam-xam. Benn jour Luqman dafa toog di jàngale, dafa toog di jàngale. Bu muy jàngale, mu am benn waaj yoo xamante ne ñëw daal di koy laaj, mu ne: "Yow Luqman, te yaa nekkoon di sàmm li nga xamante ne moom mooy ay gàtt ci àll bi, ban martaba moo la yóbbee lii? Ban daraja moo la yóbbee lii tey ba nga toog di jàngal nit ñi, di leen di wax li nga xamante ne moom mooy xikma?" Luqman la la tontu waa ji? Mu ne ko, mu ne: "Sidqul xadis wa samtu amma la yaanini." Luqman la la tontu waa ji? Lan la ko wax? Mu ne: "Wax dëgg, li nga xamante ne sama yoon newu ci, du ma ci dugg." Kon gis nga Luqman ban martaba nga xamante ne dafa nekkoon jaam, ba mu jóge ci loolu, suñu borom bi subhanahu wa taala may ko li nga xamante ne daraja bi. Wax dëgg ak li nga xamante ne yoonam new ci, mu neutre ci, du si dugg. Kon mbokk jullit ñi, su fekkente ne doomu aadama dafa bëgg li nga xamante ne ay darajaam kawe fii ci àdduna ak li nga xamante ne ci àllaaxira, na fexe rafetal li nga xamante ne moom mooy xolam ak làmmiñ bi ak ay waxam ak ay kàdduwam. Kon ñi nga xamante ne ñu ngi may seetaan, dafa am li nga xamante ne méthode yi nga xamante ne nañ ko teg, nit ki su si jaaree dina mën a sàmm li nga xamante ne moom mooy ay kàdduwam, ay waxam. Bu ñu delloo ci Alquran ak ci sunna, suñu borom bi subhanahu wa taala dafay wax ne: "Maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid." Nit ki amul kàddu bu nga xamante ne lu koy génnee ci làmmiñam, lu dul am na malaaka yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci ay mbaggam di bindi. Doomu aadama su xalaatee loolu, war na mën a bàyyi xel ne am na malaaka yi nga xamante ne ñu ngi bind li nga xamante ne ay jëfam. Aussi tamit, méthode bi nga xamante ne moo lay dimbali ba nga mën a téye sa làmmiñ, nit ki xam ne tamit aussi tamit valeur bi nga xamante ne moo nekk ci li nga xamante ne ci làmmiñ, ahamiya al lisaan bi nisba lil insaan, parce que làmmiñ bi nii moom la ñuy tuddee li nga xamante ne ash-shahadatayn, parce que nit ki buy dugg ci l'islam, il faut mu tudd li nga xamante ne ash-shahadatayn, mooy ñaari seede yi, mooy ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kon su fekkente nit ki buy dugg ci l'islam, ñaari kàddu yooyu da koy wax, kon war na mën a xam valeur bi nga xamante ne moom la ko suñu borom bi subhanahu wa taala ko defal ko, muy làmmiñ bi. Boo xoolee ci qissa bi nga xamante ne yaay Abi Hurayra, yaay Abi Hurayra, qissaam bu mu doon tuub dugg ci lislaam, lan la wax? Maa ngi seede ne amul kenn ku dul Yàlla ku ñu war a jaamu, seede ne Muhammad Yàlla moo ko yónni. Bu mu waxee ñaari kàddu yooyu, doomam ki ñuy wax Abi Hurayra dafa daal di kontaan, daal di dem si ne salaa salaam ne sama yaay dugg na ci biir lislaam, wax na ñaari kàddu yi. Kon làmmiñ bi aussi tamit si ngay am ngërëmal Yàlla, ngërëmal suñu borom bi subhanahu wa taala. Loolu moo tax yéen salaa salaam di wax ne: "Inna rajula la yatakallamu bil kalima min ridwanillahi subhanahu wa taala, ma kaana yazunnu an tabluga ma balagat, yaktubu Allahu biha ridwanahu ila yawmi alqiyama, ila yawmi yalqaa." Yéen salaa salaam dafa wax ne ci biir xadis bi nii, mu ne jaam bi wala waaj kenn dina wax ci yéen benn kàddu, kàddu boobu mu am ci ngërëmalu suñu borom bi subhanahu wa taala. Ngërëmal suñu borom bi subhanahu wa taala boobu noonu ak kàddu bi nga xamante ne waa ji moom la wax, loolu noonu mun na ko yóbbee li nga xamante ne moom mooy place bu kawe wala li nga xamante ne aljana. Kon mbokk jullit ñi, aussi tam ñu xam ne làmmiñ bi tamit si la ñuy jàngee Alquran, si la ñuy jàngee Alquran. Suñu bo yonent saa salaam muy wax ne képp koo xamante ne jàng na benn araf Ci téere Yàlla bi, suñu Borom bi subhanahu wa taala bindal ko li nga xamante ne 10. Loolu moo tax mu wax ne ci xadis: man qara xarfan min kitabillah falahu xasana walxasanatu bi ashri amthaliha. La aqulu alif lam mim xarf, walakin alifun xarf wa laamun xarf wa miimun xarf. Mu ne képp koo xamante ne jàng na ci téere Yàlla bi benn araf, di nga am li nga xamante ne yool. Ci yool boobu noonu 10 lay doon, 10 lay doon. Alif laam miim soo ko jàngee, trois lettres moo fa nekk, trois araf. Lettre boo si jàng am nga ci 10. Kon boo ko totalee day nekk li nga xamante ne moom mooy 30. Suñu Borom bi subhanahu wa taala wax ne ci beneen aaya encore, mu ne: inna alladina yatluuna kitaab Allah wa aqaamu salaa wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabuur. Lan la suñu Borom bi subhanahu wa taala wax foofu? Mu ne ñi nga xamante ne dañuy jàng téere Yàlla bi, daal di koy pratiquer, di taxawal julli, li nga xamante ne suñu Borom subhanahu wa taala wërsëgal na leen ko, ñu koy joxe, soit mu nëbb wala mu feeñ, ñooñu noonu duñu perte, ñooñu noonu duñu perte. Aussi tamit mbokk jullit ñi, nañu xam ne làmmiñ bi tamit mooy dugal nit ki aljana. Wa bil lisaani yadxul al insan aljanna. Yéen salaa salaam dafay wax ne: man yadman lii ma bayna laxyayhi wa ma bayna rijlayhi adman lahu aljanna. Yéen salaa salaam dafay wax ne képp koo xamante ne garantil na ma diggante li nga xamante ne moom mooy moustache yi, mooy sikkim fu muy tàmbale boo li nga xamante ne moom mooy payam yi, dinaa ko garantil aljana, dinaa ko garantil aljana. Parce que làmmiñ mun na dugal nit ki li nga xamante ne safara, Yàlla na si Yàlla musal. Aussi tamit làmmiñ bi tamit moom la ñuy xamee, moom la ñuy jàngee, moom la ñuy jàngee. Wa bil lisaani yataallamu al insan wa yuallima al ilma alshar'i fa yartafiu darajatin fi dunia wal axira. Parce que nit ki su fekkente ne jàng na li nga xamante ne lu baax, di jàng kaddu yu baax, di koy jottali, rawatina li nga xamante ne Alquran ak sunna bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu Borom bi subhanahu wa taala dafay yëkkati ay darajaam, te daraja yooyu mun na ko yóbbee li nga xamante ne moom mooy aljana. Kon mbokk jullit ñi, deuxième bi mooy doomu aadama xam ban danger la li nga xamante ne moom la làmmiñ am. Làmmiñ, nit ki mun na wax ay kàddu ci làmmiñam, génn ci biir lislaam, génn ci biir lislaam. Mu wax ay kàddu yoo xamante ne kàddu yu bon, génn kàddu boobu mun na ko yóbbee ba nga xamante ne mu génn ci li nga xamante ne moom mooy islaam. Aussi tamit mbokk jullit ñi, danger bi nga xamante ne moom la làmmiñ tamit aussi tamit am, mooy nit ki mun na wax ay kàddu yoo xamante ne kàddu yu bon, suñu Borom bi subhanahu wa taala daal du koy mere. Loolu moo tax yéen salaa salaam di wax ne ci benn xadis, mu ne: inna al abda la yatakallamu bil kalima ma yatabayanu fiha, mu ne yazillu biha fi nnaari abad ma bayna al mashriq wal maghrib. Mu ne jaam bi ni la wax benn kàddu boo xamante ne kàddu bu bon, kàddu boobu noonu mun na ko yóbbee li nga xamante ne safara, fu gën a xóot ci safara, fu gën a xóot ci safara. Parce que loolu moo tax nit ki bu ñu wax ay kàddoom na koy contrôler. Du nekk nit ki lu nekk mu wax, lu mu dégg mu wax, déedéet. Parce que làmmiñ mun na yóbbee nit ki li nga xamante ne safara. Loolu tax salaa salaam di wax ne ci benn xadis, xadis boobu mu ne anna rajulan qaala ya rasulallah inna fulanata yuzkaru min kathrati salatiha wa sadaqatiha wa siyamiha gayra annaha tuzi jiranaha bilisaniha. Qaala sallallahu alayhi wa sallam hiya fi nnaar. Boo ko jullit ñi déglu leen xadis bi. Yéen salaa salaam ñu wax ne ci biir xadis bi nii, ñu ne dafa am benn waay boo xam dafa ñëw ci yéen salaa salaam, mu ne diw de dafa bëri lu muy julli, dafa bëri lu muy saraxe, dafa bëri lu muy woor, mais nag day lor ay dëkkandoowam ci làmmiñam.
Ay wax yu kàddu yu bon lay wax dëkkandoom yi, ay kàddu yu ñaxas lay wax dëkkandoom yi, di leen di saaga, di leen di lor si làmmiñam. Yéen salaa salaam la wax? Mu ne kooku noonu mu ngi safara. Kon nit ki mën nga bëri li ngay julli, nga bëri li ngay woor, nga bëri li ngay saraxe, fekk yaa ngi lor nit ñi ci sa làmmiñ. Loolu dañuy salaa salaam bi waxee ne kan moo perte bés àllaaxira, saaba yi ne ko, bu mu waxee ne kan moo kan, est-ce que xam ngeen ko perte? Al muflis, ki am te amul dara. Saxaaba yi ne ko ki am te ne ku perte mooy ku ñàkk yu mel noonu. Mu ne ko déet. Mu ne ku perte mooy koo xamante ne ñoo bés àllaaxira mu daan julli, daan woor, di def lu baax, mais nag lu mu def, di tooñ, di jël ak doomu aadama yi. Kooku noonu bés àllaaxira lu ñu def, ak yi nga xamante ne doomu aadama yu mu daan jël wala di tooñ, dañuy jël ay lu baaxam jox ko ñooñu. Bu nga xamante ne dese na desew loo xamante ne lu bon, ñu jël loolu seen lu bon daal di ko koy tegal si lu bonamam, daal di koy jël sànni ko ci safara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon mbokk jullit ñi, kon da ngay gis ne làmmiñ bii nii, yéen salaa salaam di wax ne, mu ne aktharu xataaya ibni adam fi lisaani. Mu ne lu ëpp ci baakaaru doomu aadama fu muy jóge mooy ci làmmiñam. Aussi tamit làmmiñ tamit dina tax nit ki li nga xamante ne perte li nga xamante ne moom mooy ay yoolam, ay yoolam. Parce que su fekkente dina di wax lu bon, dina tax kooku noonu bés àllaaxira mu perte li nga xamante ne ay yoolam. Aussi tamit mbokk jullit ñi, am na yoo xamante ne jullit waru si xuus wala waru ci dugg. Bu si njëkk mooy lan? Di xuus ci li nga xamante ne ci neen, di wax wax yoo xamante ne wax yu bon. Jullit bu nekk war na koy moytu. Aussi tamit jullit bi tamit si làmmiñam war na di moytandiku li nga xamante ne moom mooy jëw ak li nga xamante ne moom mooy rambaaj. Yooyu yëpp nañ ci ñëw après leeral ko incha Allah suñu émission yi di ñëw. Aussi tamit di wax loo xamante ne wax ju njagas, wax ju bon, alqazf, di tuumal nit ki ne dafa njaaloo, jullit war na koy moytu. Ak wax loo xamante ne ci Yàlla te nekkul dëgg, jullit war na di moytu loolu. Ataquluna ala Allahi ma la taalamuun. Léeg-léeg nga gis koo xamante ne di wax ci suñu borom bi subhanahu wa taala tu nekkul li nga xamante ne ay réalité, tu nekkul li nga xamante ne ay dëgg. Loolu moo tax loolu noonu bàkkaar bu rëy la, bàkkaar bu rëy la. Aussi tamit jullit bi war na di moytandiku li nga xamante ne moom mooy fen ak seede li nga xamante ne nekkul dëgg, ak di moytandiku li nga xamante ne di yóbbu li nga xamante ne ay moroomu jullitam si làmmiñam, ak di moytandiku li nga xamante ne moom mooy saaga. Parce que yooyu noonu bokkul ci li nga xamante ne ci jikko ju rafet, ci jikko ju ñaaw la bokk. Kon yéen salaa salaam di wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Képp koo xamante ne gëm na Yàlla ak bés àllaaxira, mu xam ne bés bi naa taseeg sama borom bi subhanahu wa taala, na wax lu baax wala mu noppi. Loolu moo tax borom xam-xam yi di wax ne, yéen salaa salaam di wax ne ci benn xadis, man samata najaa. Képp koo xamante ne noppi na rek mucc na. Képp koo xamante ne noppi na mucc na. Wax dañ salaa salaam di wax ne min xusni islaami al mar'i tarku ma la yaani. Bokk na liy rafetal islaamu doomu aadama li nga xamante ne sa yoon new ci, bul ci dugg. Du ne rek nit ki am na làmmiñam lu ko neex mu wax. Kon nit ki ay làmmiñam wala gémminam na siy tudd Yàlla lu bëri. Loolu moo tax suñu Borom subhanahu wa taala lu mu ñu bindi, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, binduma jinne ak nit lu ñu jaamu ma. Jaamu Yàlla boobu di julli, di tudd Yàlla. Suñu Borom subhanahu wa taala mi wax ne fazkurullaha kathiran, nañuy tudd Yàlla lu bëri suñu gémmiñ bi, nañuy tudd Yàlla lu bëri suñu làmmiñ bi. La moo tax fu may terminer, yéen salaa salaam di wax ne ci benn xadis, bokk jullit ñi déglu leen xadis bi, mu ne kalimataani xafifataani ala lisaan, thaqilataani fi lmizan, xabibataani ila arrahman, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdi. Yéen salaa salaam wax ne ci xadis bi, mu ne am na ñaari kàddu yoo xamante ne Dafa oyof ci làmmiñ. Am na ñaari kàddu yoo xamante ne dafa oyof ci làmmiñ, dafa diis ci balance, yoon yi dafa bëri. Dafa ñaari kàddu yooyu suñu borom bi subhanahu wa taala da ko bëgg. Mooy yan ñaari kàddu? Mooy subhanallahi al azim, sell ñeel na Yàlla bu màgg bi, subhanallahi wa bihamdihi, sell ñeel na Yàlla ak sant ko. Kon mbokk jullit ñi, nañuy faral di bëri di wax ñaari kàddu yooyu: subhanallahi, subhanallahi al azim, subhanallahi wa bihamdihi. Kon ñu daal di yemale fii li nga xamante ne moo doon suñu waxtaan bi, mu doonoon li nga xamante ne ñu doon waxtaanee ci li nga xamante ne ci làmmiñ, nga xamante ne dafa bokk ci jikko ju rafet. Jullit bi di nga téye li nga xamante ne moom mooy làmmiñam. Ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Aussi tamit ñu ngi remercier li nga xamante ne caméraman yi, mu mel ni Jamil ak ki nga xamante ne moom mooy Haroun ak ki nga xamante ne moom mooy Bijou, di remercier ñooñu ñoom ñëpp. Ñaan Yàlla tamit aussi mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.